Hello, assalamu alaikum wa rahmatullah. Welcome back to another lesson. In today's video, we are gonna do some reading. Ci leçon tey bi, incha Allah rabbi, dañuy lire li ñuy woowe lecture. Mu nekk lu am solo lool sax. Li ci ëppati solo mooy ci sujet bi ñuy wax, maanaam lire bi ñuy def dafay aju ci lan? Motivation, li ñuy woowee motivation, loo xam te ni soo ko liiree dina la gën a soññi, dina la gën a may yaakaar ci dund gi pour nga jël yoonu succès, nga gën a mën a defar sa dund. Ok, mu ni: You need yourself more than you need anyone else. You are the only person who can change your life. You need yourself more than you need anyone else. You are the only person who can change your life. Nee na you need yourself more than you need anyone else. Ni nga soxlaa sa bopp, soxlawoo ko kenn. Maanaam daal, ci kaw gàttal, sa bopp nga gën a soxlawu ci ñëpp. Dégg nga? You need yourself more than you need anyone else. Ni nga soxlaa sa bopp, soxlawoo ko kenn. Lan moo tax? You are the only person, ndax kat yow yaay jënn jëmm ji nga xamante ni, you are, nekk nga, the only person, jenn jëmm ji nga xamante ni, who can change your life, yaa ki mën a soppi sa dund. Yaay jenn jëmm ji mën a soppi sa dund, maanaam amul kenn ku mën a soppi sa dund ku dul yow. Ok, the people who love you are only there to support you when you stumble, and only you have the power to move forward. The people who love you, nit ñi la bëgg. The people who love you, nit ñi la bëgg, are only there to support you, dañ fi nekk rek ngir jàppale la, ngir dimbali la, ngir teg la loxo. When you stumble, soo fakkastaloo, dégg nga, maanaam soo amee gàllankoor, yaa ngi dégg, wala nga échoué, wala nga kale fenn. And only you have the power to move forward. Waaye nag yow kese yaa am kàttanu jëm kanam, maanaam avancé. Dégg nga? Kon nit ñi mën na laa dimbali soo daanoo, ñu jàppale la nga jóg, dégg nga, ñu jàppale la ba nga jóg. Waaye nag pour dox jëm kanam moom, yaa koy defal sa bopp. Kon kenn mënu la avancer ci sa dund, yaay jéem a avancer sa bopp. Moo tax mu daal ni the people who love you, nit ñi nga xamante ni dañ la bëgg, are only there to support you when you stumble, dañ fi nekk ngir soo daanoo wala soo fakkastaloo ñu jàppale la. And only you have the power to move forward. Waaye yow képp yaa am kàttanu avancer jëm kanam. Dégg, loolu moom kenn du la ko defal. So don't wait for love to come to you, fight for it. Don't wait until it's too late. Don't wait until it's too late to declare your feelings. Go for success on your own. Mu daan so don't wait for love to come to you. Kon bul xaar mbëggeel Ba mu ñëw ci yow, maanaam bul xaar mbëggeel, bul néggandiku mbëggeel pour mu ñëw ci yow. So don't wait, don't wait for love to come to you. Bul xaar mbëggeel ngir mu ñëw ci yow. Fight for it. Ñafeel ngir mbëggeel. Don't wait, bul xaar, until it's too late, ba mu wëy. Okay, until it's too late to declare your feelings, mooy bul bàyyi ba déclarer, wax sa yëg-yëg, wane sa yëg-yëg di wees. Maanaam bul bàyyi ba mu wees daal, bul xaar ba loolu wees. Kon xeexal ngir mbëggeel, mais bul xaar di néggandiku mbëggeel ngir mu ñëw, waaye xeexal ba jot ci. Waaw, moo tax mu daan la don't wait until it's too late to declare your feelings. Kon bul bàyyi ba déclarer say sentiment wëy, maanaam ba mu wees. Go for success on your own. Maanaam na nga jiima wut succès, na nga jiima tekki, waaye nag sukkandikoo ci sa bopp. Ça veut dire que ni bul xaar kenn ngir mu tekki li ci sa àdduna. Sa succès mi ngi ci say loxo. Dina ko wax ci kanam sax. Mu ni many people confuse patience with waiting, but patience and action go hand in hand. Realize that happiness can only be found in your hands. Nee na many people confuse, ñu bari ci nit ñi dañuy jaawale, dañuy jaxase. Lan lañ jaxase? Patience, muy muñ, with waiting, ak xaar wala néggandiku. Nee na ñu bari dañuy jaawale néggandiku ak muñ, maanaam muñ ak néggandiku. But patience, waaye muñ, but patience, waaye muñ, and action, ak action, maanaam jëf, go hand in hand, ñoom ñaar ñooy ànd, maanaam kenn mënu leen a xaajale. Pour ñu xam ba xam yaa ngi muñ dëgg, da nga ciy boole jëf, dégg nga? Waaye doo bank say loxo rek ni maa ngi muñ. Kon loolu baaxut, boobaa xaar lay nekk. Kon muñ dëgg mooy nga nekk ci li la war, dégg nga? Loolu mooy muñ, nga nekk ci la war, nga bañ a ni taxaw rek damay muñ, waaye da ngay boole muñ ak jël yoon wi, muy chaque jour nga nekk ci action. Realize that, na nga xam ni, happiness can only be found in your hands. Nee na da nga xam ni li nga xamante ni mooy happiness, dund dund gu neex, nga am nga happy daal. Nee na nga xam ni ci say loxo la nekk. Waaw, say loxo rekk la nekk, nekkul faneen. Kon yaay contrôler sa happiness. Waaw, bul ko wéer fenn. Su ko defee dañuy dugg ci vocabulaire yi, muy baat yi nga xamante ni mën nañ ko jële ci texte bi. Bi ci njëkk mooy to stumble. To stumble mooy fakkastalu. Waaw, ki dox ba jaag si dara lonk la wala nga teqataloo dara. To stumble mooy fakkastalu. Go for something dana tekki to achieve it, wala maanaam jéem koo am, jéem a am dara, dégg nga, wala nga réaliser dara, sottal dara, to achieve it, dégg nga. To confuse something with something mooy lan? Jaawale. Waaw, bu ne confuse something with something mooy nga jaawale ñaari mbir. Da nga dégg ñoo yow de da nga leen a jaawale wala da nga leen a jaxase, maanaam ràññale woo leen daal. Exemple bi def ni do not confuse love with respect. Dégg nga, bul jaawale lan? Bul jaawale li nga xamante ni mooy mbëggeel ak respect. Waaw, am ñoo xam boo leen jigéen ñoo xamante ni soo leen joxe respect rek dañ jaaxaan dëgg leen a nopp, wala am na ci góor ñoo xamante ni su leen jigéen joxe respect rek dañ yaakaar ni daf leen a nopp.
Do not confuse love with respect. Bul jaawale mbëggeel ak respect, maanaam worma. Bu ñu waxee nag ni if two things go hand in hand, bu ne ñaari mbir dañuy go hand in hand, li mu tekki mooy ànd, mooy ñaari mbir yoo xam mënuñoo séparé wu, mënuñoo xàjjaloo. Waaw, foo leen fekk dañuy ànd. Exemple nga ni love and trust go hand in hand, maanaam mbëggeel ak confiance, muy trust, confiance, wala nga ni kóolute, ñoom ñaar ñooy ànd. Maanaam mbëggeel ak kóolute, kenn mënta dem bàyyi moroom ci. Waaw, confiance nag mën naa am sans mbëggeel, waaye mais mbëggeel sans confiance, loolu moom du yomb. Ok, mu ne it's too late. It's too late, li mu tekki mooy wees na. Su nee dara it's too late, mooy wees na. It's too late nangam mooy wees na, wéy na, temps jàll na. Ni ki it's not too late to learn new languages. It's not too late to learn new languages, maanaam làkk wala jàng làkk yu bees, jàng làkk yu yees weesuwul. Kon maanaam jamono ji nga toll mën ngay jàng làkk yi nga bëgg yépp, lu mën a nekk la. Su ko defee, comme que tey reading lañ am, muy lire, dama lay indil texte bi di la ci may seconde yu ndaw. Kon yow lool li ci des, yow yaa koy defal sa bopp, yaa koy liiral sa bopp. Damay bàyyi vidéo bi mu jàllale, dégg nga, nga koy liir nànk nànk. Ba beneen yoon. Take care.